Aris ne dama amoon cofeel lool ci dem ci dëkk bee tudd Rahba, mel ni daal cofeel gi moo may jiñax rek nangu ma bàyyi ne mën naa dem ci dëkk boobu. Ma xam ne kon see boo mu dem ca balaa cay dem nag war gëléem gu gaaw a gaaw ànd ak dogu lool ci teel fa àgg. Mu ne bi ma demee nag ba àgg ba takk sama buumi xayma, nee naa dem ca sangukaay ba sangu watu. Naka ma dem ba sangu ba watu ba génn rek yem ci seen ngóor soo xam ne daal ni ko Yàlla rafetale yéemi ne daa mel ne bu fekkoon ne am na móolukaay bu ñuy móoli ab taar, da nga wax Yàlla da ko caa sotti móol ko teg fee rek muy moom. Bu fekkoon ne taar dafa nekk koddaay, nga ne kon Yàlla daa jël koddaayal taar la gën a rafet solal ko ko. Ngóor si daal ni mu rafete yéeme na, waaye nag am na góor gu jàpp ci loxol mbubb la poñe ko ne ngóor si daa rey doomam. Ngóor saa ngi weddi ne moom xamul góor gi xamul doomam, te góor gi tooñ na ko teg na ko tuuma joo xam ne daal xamul fu mu koy waxee. Ñuy xuloo nag xuloo ba tàng lool, nit ñi xam nga lu xew rek ñu tase fa, mbooloo mi bari lool, ñee ñu baax ñee ñu yemaay ñëpp tase fa rek di buuxante. Ba xuloo ba méttee mett daal dañoo mujj juboo ci nañ dem ca àttekat dëkk bi mu àtte leen. Fekk na boobu ñuy tuumaal àttekat banaa mbirum góor jigéen bëgg xale yu góor yi rafet yi da koo jàpp, xam ne xale yu góor yi la gën a taamu ci xale yu jigéen yi. Ñu bokk daw wuti ko ni nga xam ne rek moom la ku ñuy wax Suley ku daan dawee. Ñu wax naa arab yi amoon nañ ñeent ñoo xam ne dañoo mënoon daw lool ba siiw ci mën a daw, te Suley ko moom ci la bokkoon. Day wax rek nañ gaawee bañ jëmee ca àttekat ba. Naka ñu àgg rek góor gi moo njëkk a wax daal di yeesal li waxoon ne gone gi ngóor si daaray doomam, ni àttekat bi nag waxal ma ci. Àttekat bi moom ndegam mbirum góor jigéen lañ koy tuumaal te xale bi dafa rafet lool. Bi muy laaj ngóor si luy tontam daanaka fekk na mu tàggoog sagoom, ndax gis ni ngóor si rafete ak ni mu yemalee leelam ji bay leel ji ni mu jekkee, daa mel ne rek àttekat booba xelam nekkatu fi. Ngóor si ne li mu wax lépp dara amu ci, dama duural rek man tuur ma deret kenn, tolloo naag jekk ne jekk duural ma turu rëy woowu rek di fexe dong nu mu amee alal waaye defuma dara. Bi àttekat bi ne góor gi xale bi nee na danga koo tooñ waaye rëyul sa doom, kon nag boo taxawalee ñaari seere yu maandu ñu seere rey ga ñu xam ne yaa am dëgg, bu dul loolu nag dañuy waatloo xale bi mu miim waat miim te dem yoonam. Góor gi ne man day mënumaa taxawal yaari seere ndax moom daa bàyyi ba wéet ak moom muy ñoom ñaar dong mu daal di koy rey, kenn nekk fa woon ku ko mën a seere. Waaye dama bëgg nag bu fekkee ne waat rek dem moo ci des nga bàyyi ma man maa koy sax baat yi nga xam ne moom lay waate, bu nangoo waat ci baat yi ma lay wax daal nga xam ne wax na dëgg, bu si nanguwute waate nga xam ne kon moo rey sama doom day fen. Fekk na góor gi baat yi mu wax ne ci la xale bi waate day xool ni xale bi rafete muy tudd rafetaay boobu, bu ko defee nag su ko àttekat bi day dégg xelam gën di dem muy gën di am bànneex ba du ko tayete. Bi góor gi ne àttekat bi may ma kon maa koy sax baat yi muy waate, dane ko waaw loolu moom sañ nga ko ndax ndegam moom ñàkk nga sa doom, boo ñaanee lii ci bàyyi lañ nga wax ngóor si baat yi muy waate loolu may naa la ko. Day fexe ba baat yi muy wax ne na ci ngóor si waate, bu ko àttekat bi dégg di xool ngóor si di gis ni ngóor si rafete ni mu dëppoonteeg baat yi muy wax. Mu ne ko neelu waat naa ci Yàlla mi nga xam ne da koo soob yenn ci jëyi nit ñi mu rafetal leen lool, def ca leel joo xam ne rek boo ko xoolee yéemaat Yàlla. Mu ne ko na waat ci Yàlla mi nga xam ne yenn bët yi moo leen rafetal lool, Yàlla mi nga xam ne moo def ñenn ñi seen ree neex ñu am aw sàkkaloo Yàlla, Yàlla moo dogal ñenn ñi buñ tawatee bay xoolee bët yërëmtalu day ñu neex a xool, Yàlla def ñenn ñi buñ dee ree amee ree ju neex am ndoxum bañ. Wal banaana mu rafetal baaraam ya bi tarafi ci xéewu, Yàlla def ñenn ñi seeni baaraam nooy yéeme lool. Wal xusoora mu rafetal sàlwet ya bil xëye fi ci woos, Yàlla def ñenn ñi amuñu biir bu rëy bu leen di ñaawal, seen sàlwet dafa woos. Gis nga yépp de ko ne ko taar la bu nekk ci xale bi, Rek bu ko àttekat bi déggee te xool xale bi boole ci xelam gën a dem ndax bànnee xam gën koo yóbbaale. Mu ne ko waatal ci lii ma wax ne na waxe woon fee melo yu rafet da koy jàkkaarleeg melo yi ñaaw yi nga xamee ne ndax xam nga lu rafet li dëgg-dëgg bala nga koo teewlu ñu jàkkaarle ko lu ñaaw lam jàkkaar lool. Léegi daa bëgg nag rafet rafet yi mu waxoon bu ci nekk mu delluwaat ci waxaat nag bu ñaawee na muy mel. Mu ne ngóor si neel waat naa ci Yàlla mi rafetal yee, rëyuma sa doom du ci tey du ci njuumte. Bu fekkee ne maa ko def nag sama mbaru bët mi ni ko Yàlla rafetale woon Yàlla na ko ni ñaawale mu amee ak béyoor, maanaam mën a xarib gis ba duma mën a xool bu baax. Bu dana woon lex bi dafa rafet, ne kon waatal ci lex bu rafet xong cooy mel ni tàkk-tàkk. Mu ne ko neel nag su ma reyee sa doom ji yal na Yàlla soppi sama lex bi rafet lool mu ñaaw lool def ay tuf tuf yu weex ak yu ñuul muy teset. Leel moom rafet na waaye wogu nag mooy njëlbeenu bopp yépp bañ a sax kawar dem ba ci digg ba mu door tàmbalee sax kawar jëm ci dox ga, loolu rafetul. Maanaam sama ree ju neex ji rafet mel ne tóortóor tàndama, su ma reyee sa doom yal na ko Yàlla ñaawal ba mel ne lu kadam mel ne bengal. Lexam bi daa xong cooy mel ne fleur, mu ne ko su ma reyee sa doom neel yal na Yàlla soppi saa lex ba mel ne gàncaxu baxar ci xooy yi mel ne ku tawatoon bay door a wér. Yetti guddi yi mujj ci weer yi nga xam ne moom du am weer day lëndëm këriis. Mu ne mu reyee sa doom sama xar kanam bi leer ba mel ne weer, yàlla na ko Yàlla soppi lëndëm këriis mel ne guddi yooyu lëndëm. Sama xar kanam bi leer leer yi mel ne ceeñeer, su ma reyee sa doom ji yàlla na ko Yàlla soppi mu lëndëm këriis. Waaw, nga njekkaay lay wane ne dafa kuppandal jekk mel ne daa. Ne ko nag ma reyee sa doom neel yàlla na Yàlla wëlbati loolu mel ne day sew mel ne xalima. Loolu la góor gi ne na ko xale bi waate. Bi góor gi daaneelee xale bi ne xalaatuma ko, li góor gi wax ne ci lay waat duma ci nangoo waat. Ñëpp xam nañ ci yoon li ñuy waate muy billahi lasi la ilaha illa hu li ñëpp di waate teg ca la nga cay teg. Man loolu lay waate ne ñëpp, waaye lii moom duma ko wax, duma nangu ko fayu ci man ndax xam naa ne tooñu ma te amuñu lu ko mën a saxal. Mënuñoo wax nag ba waate ci li góor gi wax. Góor gi ne ma it ñaan naa àttekat ba mu ne ma sako baat yi muy waate ndax ñu xam ba xam wax na dëggam déet. Kon nag lii mu fent rek moom lay waate. Loolu nag kon dana doy waar, keene faaw mu def, kii ne du def. Mu ne nag ñuy xuloo rek, kee sax ca lee, kee sax ca lee, kenn guddal gannaaw, xaw ma ñu leen di àttee. Te ngóor si kat li muy bañ lépp mi ngi ciy boole di wanewu, di wan àttekat bi rafetaayam bi, bëgg àttekat bi gën koo xool xelam gën a dem ba du fi nekkati. Maanaam àttekat bi moom rafetaay ngóor si jàpp na ko ba xelam nekkul ci lu may rek fexe koo téye, fexe ba tàggale ko góor gi, góor gi dem moom mu téye ko. Cofeel ko ëpp gi daal ci xale bi tax na mu fexe jubóonteeg góor gi ba góor gi bàyyi fi xale beeg moom te dem. Mu ne ko waaw góor gi, teenoo seet loo xam ne moo gën ci yow, te it di ngeen di xoloonte nii bu ngeen ko defee mooy gën ci yéen ñaar ñëpp, mooy gën a dëppoonte ragal Yàlla itam. Góor gi ne ko waaw dangaa junj rek te leeralagoo, leeralal ba xam li ngay wax ne nan ko def ba xam su ma ko xamee lu muy doon. Mu ne ko damaa defee ne da ngeen war a yéwénoon te ñu fay la alal muy diya nga dem rek bàyyi fi ngóor si, te loolu mooy ñu jox la 100 goor yoo xam ne lenn li wurus lay doon, lenn li marchandise lay doon, lenn li daa ko yenu fi saasa ñu jox la ko mu teew, li ci des nag moom mu doon marchandise. Fi saasa yi saasa ate ko jox ko 20 goora. Daal di wax nag ay ndawam ne leen fexe leen ba dajale 30 boole ci, su ko defee kon muy 50. Ngoon gi amul am mbalaan ba mbalaan may sew, waaye day wane ne booba guddi gaa ngi jege si rek, boo dee xool gis ne ngoon gi ñëw na. Bu ko defee nag nañ doon dajalee bëgg a mottali 50 yi, faaw ñu taxaw muñ ba suba ndax guddi gi neexuta lijjantee dara. Àttekat bi ne góor gi ndegam ngoon jot na, faaw rek nga muñ ba suba, su ko defee bu ëllëgee dinaa góorgóorlu ba lépp tase nga jot ci niñ ko waxe woon. Dama bëgg na kon nga jàpp ci liñ jot dajale te bàyyi nag coow li, bu ëllëgee dinaa góorgóorlu ba lépp mat day ñu teg ko ci sa loxo.
Góor gi ne ko waaw, man day nangu naa loolu, waaye du ma bàyyi ngóor si, kon daa koy téye, kon guddi gi yëpp daa koy téye, duma ko bàyyi mu dem, ma di ko sàmm ba du dem ba suba ba nga fay ma bu matal. Mooy nag ba setee nag ba àttekat bi mottali la mu waxoon, xam lépp mat na ba mu teg ko ci loxol góor gi. Kon mel na ne jaanam wàcc na loole mu ne xottu nen set na ca cuuj ba ak till ga set na ci dereti Yuusuf ja. Day wane rek ne àttekat bi moom jaanam wàcc na, la mu waxoon def na ko. Ndax till ga ku ne xam na ne doomi bàyyee ñoo sànkoon rek Yuusuf, ñëw ne seen bàyyi till gaa ko lekk, waaye ca dëgg-dëgg till ga lekk ko woon. Àttekat bi ne góor gi yow kat lan waxante woon def naa ko, te damaa defe ne buñ waxee ba juboo bañ defal la la nga bëgg, dangaa war a nangu rek la waxante woon, ndax daa mel ne ak yomba jubool nga feeñaloon. Loolu nag moo war a wéy, waaye yaakaar ma ne daal da nga weesu foofu.
Xaaris ne bi ma gisee góor gi muy lay lay doy waar, mel ne Ahmad ibnu Surayj attekat bu siiw la woon.
Léegi ma gisee góor gi muy lay lay yu mel noonu laa xam ne daal sama waay ji Abu Sayd maa xamoon na. Ba daal di bàyyee bàyyi ba nga xam ne guddi gi sori na ba biddiw yi leer, mbooloo ma fa daje woon def ak ndomba def ab caq yépp tasaaroo, buuxante ba deñ na. Ma daal dem nag ci ëttub jaraaf ja fekk fa góor ga ba tey rek ma ngay téye xale ba. Ma ne ko sa digg Yàlla wax ma rek ndax yow mi doo Abu Sayd? Mu ne ma waaw, mana de waat naa ko ci Yàlla mi daganal rëbb. Li muy def day wane ne day rëbbu doomam ji ak fiir la ko def di ci rëbbu àttekat bi, moo tax mu naa ko waat naa ci Yàlla mi nga xam ne moo daganal rëbbu. Mu ne ko waaw, ngóor si nga xam ne taaram bi tax na xel yi ko gis yépp dem, mel ne moomatuñ seen bopp, boroom xel yi mel ne moomatuñ seen bopp, kum doon? Mu ne ma bu dee ci askan de sama dooma, waaye nag bu dee ci wàllu wut alal moom dama ko def fiir di ci wuti alal. Mu ne ko waaw, bu la Yàlla mayee doom ju rafete nii, ah te nga sant Yàlla rek, man nga ko bañ a andi ci kanam àttekat bi nga xam ne moom dafa bëgg xale yi góor yi mel ne kuy def ngor jigéen, man nga ko bañ a andi ci moom ba muy tàggoog sagoom ci gisim gis leelam ji jekk ji tax mu tàggoog sagoom, loolu mën naa bañ a am. Mu ne ma ah leelam ji jekk ji kat yemoo ba mel ne bañ siin siin bokk te mën a bind lool ni ñuy bindee yett yooyu siin si day jekk, koy nuróolee nag ni nga xam ne moom la leel ji jekke. Mu ne ko sama gone gi boo ne wutoon leel ju jekke ne bañu siin, kon li ma am ba 50 goro yi ci dajale jox ma ko duma ko am. Ne mu tekki ne ma dama bëgg nga fanaan ak man, danoo gëj a gisee, ba fanaanee ak man nu namante ko bu baax a baax, mel ne danoo folli ak fasante ak teqalikoo, fal nag cofeel ak tase tey tey moom ba nu Yàlla yi tàggale. Mu ne ko damaa doog nag ne bu njëlee day gaaw rocc ko rek dem ak sama doom, bàyyi nag àttekat bi muy récceew ko métitlu.